Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu salaam ala ashrafil anbiyaa wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki seetaan kat Adduna Ba TV, nuyuwaat ne leen, ziaraat ne leen. Donc tey ñu ñëwaat ak yéen si beneen leçon bu ndaw rek bu soxal li nga xam ne moom mooy high tech. Donc nit dina installer ordinateur am ba pare fekk ci ay driver yu installé gul, wala ay pilote, wala ay carte wifi bu installé gul, wala yu demee noonu. Tey nag dañ leen bëgg a woon problème boobu lan moo koy résoudre si façon bu yomb. Lien pour télécharger logiciel bi nga xam ne moom lañ utiliser mu ngi si suuf vidéo bi. Donc boo télécharger logiciel bi ba pare ba dugal ko si sa disque dur, da ngay dugal disque dur bi si sa ordinateur comme ni def nii. Donc branché naa disque dur bi. Donc comme ni ngeen gisee, boo branché disque dur bi, disque dur bi dugg. Disque dur wala clé, boo si branché rek baax na. Donc nga ubbi disque dur bi, seet fichier bi nga xam ne moom mooy fichier bi nga soxla, mooy driver pack, comme ni ngeen koy gisee nii. Donc driver pack bi mooy nii, dañ koy montrer ak lecteur bi comme ni ngeen koy gisee. Après ñu installé, ñu dugg taal logiciel bi comme ni ngeen koy gisee nii. Automatiquement moom day vérifier pilote yi nga xam ne moom moo installé gul ci biir ordinateur bi, mu installé la ko ci benn clic bu ndaw. Comme ni ngeen ko gisee ni muy préparé. Ni ngay gisee ni nga koy bàyyi mu def li muy def ba ouvrir logiciel bi. Voilà, comme ni ngeen koy gisee, logiciel bi ubbeeku na. Comme ni ngeen koy automatique lay, da ngay cliquer touche bu verte bii rek, cliquer. Donc nga gis driver yi commencé installer. Bu installation pare rek ba nga redémarrer ordinateur bi, incha Allah sa driver yi nga xam ne moom nga ñàkkoon yëpp wala moom moo nangutoon normal ci ordinateur bi, dafay installé wu automatiquement. Comme ni ngeen koy gisee ni driver yi ñu ngi installé wu, carte wifi bi, périphérique bi, navigateur yeeg, lépp lay installé. Lépp li nga xam ne ordinateur soxla na ko rek daf koy installé automatiquement. Comme ni ngeen koy gisee nii, 0% pour l'instant. Li muy njëkk a def moom mooy day créer benn point de restauration ba pare. Comme bu fekkante ne driver dafa am problème wala logiciel bi nga xam ne moom nga teesaat dafa am problème, da ngay mën a restaurer sa Windows si version bi nga xam ne moom nga installé woon automatiquement. Mais jàpp naa ne driver bi nga xam ne moom lañ leen jox nii amul benn problème, incha Allah. Donc comme ni ngeen koy gisee nii, créé na point de restauration ba pare. Fi mu ne nii mu ngi jàll si installé driver yi. Comme ni ngeen ko gisee, 10%. Voilà, yéen a ngi gis ni driver yi ñu ngi installé wu. Utilitaire pour dépanner les pilotes boobu installé wu na. Navigation bi installé wu na comme ni ngeen koy gisee nii, 2 sur 3. Nii daal nga koy bàyyi, affaire bi automatique la. Nii nga koy bàyyi pour mu installer driver yeeg, carte graphique beeg, carte wifi yeeg, carte son beeg, carte vidéo yi automatiquement. Driver bu ama am solo la. Le temps driver yi di installé waale, ñu fàttali bu fekkee bi mooy premier yoon nga seetaan vidéo Annaba TV, ñu ngi lay ñaan nga abonné chaîne bi, partager vidéo yi ak say mbokk ñu gis njariñu ci chaîne bi, incha Allah. Donc 30%. 39. 47%, 49%, 54%. Comme ni ngeen gisee, affaire bi automatique la, driver yi day installé wu automatique. Lépp li nga xam ne moom moo nekk loo xamante ne ordinateur bi soxla na ko, da koy installé système ordinateur bi daal si gàttal. Donc périphérique d'entrée, affaire, c'est-à-dire bu fekkoon da nga yor mallette wala yooyu noonu, périphérique yooyu noonu nga xam ne da nga koy dugal, doo ko dugal rek ordinateur bi ñëw gis ko si lu gaaw. Soo fekkee installé woo driver pack, boo dugalee daf lay laajte pilote yooyu noonu. Donc bu fekkee installé nga driver pack, moom dafa complet, dafay indaale périphérique yooyu yëpp. Moo tax driver pack bi am solo ba pare neex. Fichier bi nag am na doole parce que 12 giga la. Pour télécharger ko dina jël benn temps bu ndaw fekkee sa connexion gaawul. Donc comme ni ngeen koy gisee, mu ngi dem, duñu laal dara. Ni ngeen koy gisee, duñu laal dara, dañuy bàyyi rek, automatique la. 57% pour l'instant. Donc comme ni ngeen koy gisee nii, mu ngi installé affaire yi. Bii DirectX la. Comme ni ma leen ko waxee woon, lépp loo xamante ne ordinateur bi da koy soxla rek, moom da koy installé automatiquement. Ay WinRAR yi nga xam ne mënul ñàkk ci ordinateur, yooyu la lay installé. Loolu mooy driver pack, parce que bu fekkonte ne yow yoroo driver pack bi fi mu ne nii, ay WinRAR ak yooyu noonu da ngay dugg ci biir net bi di ko jël si. Te fekkee yor nga ko nag, automatiquement bu fekkente ne da ngay yëngu ci affaire installation wala affaire yu demee noonu, da nga koy soxla. 82% pour l'instant. Installation driver pack du weesu 6 minutes wala 7 minutes. Lu mu gudd gudd gudd, 8 minutes du ko weesu. Comme ni ngeen koy gisee nii, donc 5 minutes sax la jël. Donc les pilotes ont été installés. Comme ni ngeen koy gisee, pilote yëpp installé wu na. Donc boo paree ci installation bi, da ngay fay, da ngay redémarrer ordinateur bi. Donc comme ni ngeen koy gisee nii, boo redémarrer ordinateur bi pour pilote yi mun a installé wu automatiquement. Comme ni ngeen koy gisee, redémarrer ordinateur bi. Donc ordinateur bu tàkkee rek, di nga fekk lépp loo xamante ne moom moo normal toon wala moom la pilote yoo xam ne doon na ko laaj, day normal léegi. Mbokk, bu fekkee jëriñu nga ci vidéo, partagé ko, abonné chaîne bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.